Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin wa ala alihi al abrar wa sahbihi al ghurri al mayamin wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki programme Bayaan Ramadan, maa ngi leen di nuyu, di nuyu sénégalais yépp, di nuyu waa Rassemblement islamique du Sénégal, dale ko ci ki ko jiite ak ñi mu bokkal liggéey bi yépp, di jagleel nuyoo waa département formation et prédication bi nga xam ni ñoom ñoo initié programme bi, waaye nag di jaajëfal Pape Senghane mi nga xam ni mooy technicien bi, du sonn du tàyyi. Li ñu war a waxtaane mooy li ñuy tuddee ahamiyatu dikr fi xayaatil muslim, mooy importance su tudd Yàlla wala fàttaliku Yàlla ci dundu jullit bi. Xam ngeen ni nit ki lépp lu ko soxal da koy nekk di ko waxe guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Loolu moo tax boo jëlee dundu nit ki ci domaine yi nga xam ni mooy xiwaayam, di jubluwaayam, di fajukaayu bànneexam, mu cay bége loola fu mu toll da koy fàttaliku di ko waxtaane ak ay àndandoom. Naka noonu jullit bi nga xam ni borom bi subhanahu wa taala daf ko organiser ak dundam, bàyyiwu ci benn pàcc, moom it daf ko tegal aw yoon woo xam ne nii daf koy may fu mu toll muy safoo borom bi, fu mu toll muy yëg borom bi, fu mu toll muy tudd borom bi. Loolu moo tax buñ bëggoon a càmbar seet li ñuy tuddee am solo ak dayob fàttaliku Yàlla wala tudd Yàlla, dañuy gis ni ay mbir yu baree bari moom la. Mbir yu bari dana ko wane. Bokk na ci li koy wane mooy ni tudd Yàlla dafay dàq pexem seytaane ak ay jax-jaxee bu muy jax-jaxee xelum jullit bi. Tudd Yàlla daf koy dàq. Moo tax borom bi subhanahu wa taala di wax na: inna alladina taqaw ida massahum taifum min alsheytaani tadakkaru fa ida hum mubsiruun. Mu ni ñi nga xam ni ragal nañ Yàlla, bu fekkee ni seytaane def nay pexe ba egg ci ñoom ba bëgg leen a gàllankoor, dañuy fàttaliku Yàlla, dañuy tudd Yàlla, bu ko defee ñu teguwaat ci yoon yi. Xam ngeen ni tudd borom bi subhanahu wa taala mooy may nit ki lu mel noonu. Loolu borom bi moo ko baaxee doomu aadama yi. Bokk na ci li nga xam ni it dafay wane importance su tudd Yàlla, mooy ni nit ki bu bëggee dañ ci lépp lu koy tiitloo, lépp luy tax dootu nekkati, dafay fàttaliku borom bi subhanahu wa taala. Ndax tudd Yàlla mooy tax xelum doomu aadama bi dal. Moo tax borom bi subhanahu wa taala di wax naa: alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dikrillah, ala bi dikrillahi tatma'innu qulub. Nee na ñi nga xam ni dañu gëm borom bi subhanahu wa taala, seeni xol mi ngi dale ci tudd Yàlla ak fàttaliku ko. Moo tax mu ni dama ni ci tudd Yàlla ci la xolub nit ki di dale, ci la nit ki di amee kóolute. Loolu di wane importance bi nga xam ni tudd Yàlla am na ko. Naka noonu tudd Yàlla dafay jox nit ki force, dafay dëgëral xolam. Tudd Yàlla ba ci sax nit ki bu fekkee ni dafa am soxla, dafa am aajo, dafa bëgg buntu wërsëgam ubbeeku, Tudd Yàlla bokk na ci jumtuwaay yi nga xam ni dana ubbi buntu wërsëgu doomu aadama bi. Tudd Yàlla bokk na ci ay njariñam wala liy wane soloom, importance am, mooy ni dafay tax sax borom bi di la tudd. Te kenn ku ne xam na ni ab jullit bu amee maqaama yi borom bi di ko tudd, loolu maqaamam bu kawe la. Moo tax borom bi subhanahu wa taala ci alquran di wax ni: fadkuruni adkurkum washkuru li wala takfurun. Dee leen ma fàttaliku, dee leen ma tudd, bu ko defee ma leen di tudd fa man. Dee leen sant samay xéewal te bu leen ma weddi. Loolu it dafay wane importance su tudd Yàlla. Tudd Yàlla ba tey ci importance am dana feeñ ci borom bi subhanahu wa taala di wàcce yërmandeem, di wàcce yërmandeem ci ñi nga xam ni dañuy dajaloo di tudd Yàlla, ci xadis bu gudd boobu nga xam ni Abu Hurayra nettali na ko, ni nit ñi duñ daje fenn di fàttaliku téereb borom bi, di ko jàngat, di tudd Yàlla, lu dul ni Yàlla wàcce na ci seen kaw as-sakinata wal waqaar ak ar-rahma, maanaam dana wàcce ci ñoom dal ak hayba, mooy wegeel, waaye dana wàcc ci ñoom ak dal. Te kenn ku ne xam na ni mbir yu mel noonu doomu aadama bi daf ko soxla. Doomu aadama soxla na dal, waaye doomu aadama soxla na nit ñi jox ko cër, jox ko wegeel, waaye doomu aadama soxla na borom bi subhanahu wa taala wàcc yërmandeem ci moom. Te loolu lépp li koy maye mooy dikrullah. Dikrullahi taala ba tey bokk na ci li muy jariñ, mooy dafay tax nit ki di fàttaliku boroomam, dafay tax nit ki du fàtte boroomam. Xam ngeen ni bokk na ci feebar yi gën a metti, feebar yi gën a bon ci dundu jullit gi, mooy mu toog benn laxda, mu toog benn saa boo xam ne nii dafay fàtte borom bi subhanahu wa taala. Loolu lim mën a jur ci musiba kenn xamut nu mu toll. Li ciy musal jullit bi nag mooy mu takkoo di tudd borom bi subhanahu wa taala. Tudd Yàlla dafay tax borom bi subhanahu wa taala bindal ko ay ngëneel yu baree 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 bari. Loolu moo tax jullit bi bu mu dañ di takkoo tudd borom bi subhanahu wa taala, di ko fàttaliku. Tudd Yàlla gu baax googu, tudd Yàlla gu am solo googu, tudd Yàlla googu nga xam ni borom bi subhanahu wa taala moo ko boole, moo ko tracé ci système de vie bi nga xam ni moom la jullit bi adopté ci àdduna bi, ndax mu mën koo encadré, ndax mu mën koo aar, ndax mu mën koo teg ci yoon ba bu ko wujjee yowmal qiyaama fekk fa ay ngëneel, fekk fa texe, fekk fa lépp loo xam ne nii soxla na ko ci bànneexu ak xéewu ak dund dund gu teey ci àllaaxira. Tudd Yàlla googu ni ñu koy defee, ni ñu koy defee dafa am yoo xam ne nii moom nga koy waajale. Li nga koy waajale mooy lu mel ni laab. Boroom xam-xam yi wuute wuñ ci am solo goo xam ne nii laab am na ko solo, wuute wuñ ci cofeel gi nga xam ni sopp nañ ko nit ki takkook laab fu mu toll, wala mu waajal boppam ci laab bu fekkee ni dafa bëgg a jooxe jaamu Yàlla, tudd borom bi subhanahu wa taala. Waaye laab googu boroom xam-xam yi wuute wuñu ci ni du lu war, du obligation ci tudd Yàlla. Lu tax?
Ndax tudd Yàlla foo toll da nga koo war a di def. Tudd Yàlla boo demee ba sax di dugg ci barab bu ñuy faje aajo, da ngaa war a tudd Yàlla. Booy génn da ngaa war a tudd Yàlla. Kon ku mel kon jëf ju mel noonu kenn mënta wax ni laab di ko def obligation la, waaye fi nga xam ni mënees na faa laabe foofa booy tudd Yàlla da ngaa war a laab. Kon bokk na ci liy waajal tudd Yàlla, wala bokk na ci li lay dimbale ngir nga mën a joxe tudd Yàlla gi ci anam wu mu gën a rafete, mooy nga laab. Ba tey it tudd Yàlla googu boroom xam-xam yi am na ay waxtoom, am na ay waxtoom. Bi ci njëkk mooy waxtu suba, bu ñu jullee suba ba noppi ba jant bi di fenk, wala bu fekkee ni takkusaan julli nañ takkusaan ba noppi ba jant bi di lang, ba ñuy julli timis ba noppi ba teg ci ay saa. Loolu mooy waxtu yi nga xam ni moom lañ tànn sopp ko ci tudd Yàlla. Waaye comme ni ma ko waxee woon it ci tàmbali bi, mooy ni tudd Yàlla moom ala kulli xaalin lañ ko war di def, maanaam ci jamono bu nekk la ko doomu aadama bi war di def, warta dañ di tudd borom bi subhanahu wa taala. Léegi nag mufradaatu dikrillah mooy baat yi nga xam ni moom la ñuy tuddee Yàlla. Am na yu ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale, te képp ku dellu ci téere yi al adkaar yi nga xam ni mooy dajale ni ñuy tuddee Yàlla, da nga fa fekk baat yooyu. Waaye li ci gën a am solo mooy li ñuy tuddee Yàlla buñ jullee suñ julli ay farata ba noppi, lu mel ne albaqiyaatu saalihaat, surtout ci suba gi. Boo ko defee gannaaw ba nga teg ca li ñuy tuddee laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in Qadir 100 yoon. Loolu la ñuy def ci suba gi. Boo paree ci loolu, boo ci mënee dolli loolu yonent bi waxoon ni kalimataani xafifataani ala lisaan thaqilataani fil mizaan subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Mu ne ñaari baat a ngi nii yoo xam ne nii day woyof nañ ci làmmiñ waaye diis nañ ci balance yowmal qiyaama, mooy subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Loolu it ay baat la yoo xam ne nii mënees na koy tudde borom bi subhanahu wa taala, ak la hawla wala quwwata illa billah. Yooyu moom foo toll mën nga koy def. Kon yooyu ay baat la yoo xam ne ni nit ki mën na koy def, waaye di jëfandikoo baqiyaatu saalihaat yooyu ci diggante bu jullee suba ba noppi wala bu jullee timis ba noppi, moom it mu def laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in Qadir 100 yoon. Loolu mooy mufradaatu dikrillahi yi nga xam ni moom la ñuy def ci suba gi ak ngoon gi gannaaw albaqiyaatu saalihaat. Kon tudd Yàlla lu am solo la, ndax daf lay xàllal yoon wi, rafetal sa diggante ak sa borom, musal la ci pakk-pakk yi, teg la ci siraatal mustaqim ba nga mën a jaamu borom bi subhaanahu wa taala bi nga xam ni moom moo la tax a wàcc ci kaw suuf. Parce que borom bi subhaanahu wa taala nee na bindut nit ak jinne lu dul ñu jaamu ko, te bokk na ci gën gi jaamu mooy yoon wi nga xam ne xàll na ko, bokk ci di ko màggal, di ko sàbbaal, di ko fàttaliku fa toll, te loolu mooy azikrullahi. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñu andi woon ci bayaan bi, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp, te may ñu ñu màng xéewal yi nga xam ne def na ko ci weeru koor, def ci sunuy jaamu Yàlla, def ci sunuy naafila, te fekke ko ay koori koor. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.